May def classe cinquième, ñu jëlee ma sunu dëkk, indi ma fi Ndakaaru. Ma war fee jànge, ma war fee def classe cinquième ci benn collège. Bi may sooga ñëw, xawma woon kenn ci école bi, gisuma woon aussi tamit kenn koo xam ne mën na di wax at moom. Suma duggee biir classe, dañ may xool ndax sama solin, ni may waxee wala ni ma mel. Ba bu ma génnoon, duma nekk à l'aise, damay toog ci pied yi wala ma toog benn place. Di ko def nag chaque jour ba ay mois. Ma toog benn bés, trois xale yu jigéen ñëw fekk ma fi ma toog, ne ma: "Soxna si, noo tudd?" Ma wax leen sama tur. Kenn ki ne ma: "Dang ma neex." Ma ne ko: "Merci." Keneen ki ne ko: "Mën nañ ko jël mu bokk sunuy xarit." Kenn ki présenté ma ñoom ñépp ci groupe bi. Bi ma ci duggee, ñu mujjee doon cinq. Cinq yooyu ñu mujjee doon nag, ñoom fu ñuy dem rek dañ may woo, ne ma kañ dem. Xawma woon li xew, ma jàpp ne samay xarit lañ, comme que maa ngi sooga ñëw ci école bi, maa ngi sooga am ay xarit yu bees. Lépp lu ñuy def boole ma ci, bu ñuy fotow boole ma ci, bu ñuy waxtaan dima ci boolewaale, dima laaj sax des fois ndax am naa far. Ma leen di naan aw ma far ndax xaw ma yooyu. Ñu naan ñu may soofantal naan ma: "Yow, mag bu toll ni yow munoo sax am far, mais garaawul, dinañ la wutal." Ma ne leen man sama jàng laa lijjante, yooyu lijjantewuma ko. Ñu nekk ci loolu di dem, di dem, di dem ba benn bés mu kenn ki ci ñoom moo ànd ak benn xale bu góor, moo ko indaale sax bi muy ñëw ci oto. Ñu wàcc ci buntu école bi. Ma fekk leen ci buntu école bi, nuyu leen, dugg. Mu ne ma: "Xaar ma." Ma taxaw xaar ko. Mu ne ma: "Gis nga kee, moom laa lay may, dafa bari xaalis, seen waa kër dañoo am alal." Ma ne ko: "Man jàng mooma fi indi." Ñu toogaat ba tu yàgg, mu bañ cee wax. Ñu dem di dem di dem di dem ba benn jour ma ànd ak ñoom ñuy ñibbi. Ñu ne ma dañoo wara am fu ñuy jëm. Bi ñu yéegee ci oto bi, ndaxte boobu biñ génnee ci buntu école bi, fekk na benn xale bu góor moo taxaw ci benn oto di ñu xaar. Bi ñu ñëwee, ñu ne ma dugal. Ñun ñëpp ñoo duggandoo sax ci biir oto bi, ñun cinq yëpp, ñun kaat yi ci ginnaaw, kenn ki ci kanam at kiy dawal. Bi ñu njëkkee egg, dañoo njëkka daw lu yàgg, kenn ki wàcc ne dafay seeti faram. Ñu kontine waat di daw, keneen ki tamit ne moom tamit day dem seeti faram. Keneen ki ne ko ñoom ñaaray ànd. Keneen ki aussi tamit ne moom tamit day dem, daam fu mu jëm. Bam des man at ki nga xam ne moom moo loon dawal. Léegi nag ki loon dawal moo mujjee ne ma: "Yow, fan ngay ñibbi? Ma yóbbu la." Ma wax ko fi may ñibbi. Mu ne ma: "Waa, nañ dem." Ñu ànd di dem. Mu ne ma: "Ñëwal ci kanam." Ma ne ko: "Fii baax na." Mu ne ma: "Ñëwal ci kanam rek, boo ñëwul ci kanam day mel ni comme si que man maay sa chauffeur, yow sam yaay sama patron."
Te loolu amul, ñëwal ci kanam. Man tam ma wàcc ñëw ci kanam, ñuy ava ñuy dem. Bi ñuy daw, bato bi di daw lu yàgg, mu ne ma: "Xaaral ma jaar sama benn kër copain, am lu ma récupéré, après ñu dem ma yóbbu la." Man tamit xaw ma ci dara. Ñu ànd, mu wàcc ci oto bi ne ma: "Kañ dem?" Ma ne ko: "Baal ma xaar la fi." Mu ne ma: "Wóorul, nañ dem." Ñu yéeg benn kër boo xam ne quatrième étage lañ yéeg. Appartement yi, boo duggee ci biir, pour nga yuuxu sax pour ñu dégg la mënul nekk, ndax bunt yi dafa mel ni dañ ko blindé. Biñ duggee nag ba toog, ñu toog di waxtaan, ñoom ñu toog, ñee toog, cinq cinq góor lañu woon. Ñoom ñu toog, ñee toog. Biñ toogee ba lu yàgg, ñoom ñuy dugg di génn, ku nekk di woowante di dugg di génn. Benn instant ma gis ñu dugal, ñu tëj bunt bi. Biñ tëjee bunt bi, ci lañu kenn ki ci la ñëw sama wet toog di ma raay. Ma ne ko: "Yow, li ngay def nag?" Mu continuer. Ma ne ko: "Bàyyi li ngay def." Ma ne keneen ki ma àndal: "Yow, ñëw ñu ñibbi, waxoo ma woon lii." Mu yuuxu ma, ni ma: "Tëjal sa gat gi fii, doo fi génn, doo dem fenn." Ma ne ko: "Loolu mooy lan?" Ma bëgga yuuxu, mënuma yuuxu, ñu taf sama gémmiñ. Yoruma woon téléphone jamono yooyu. Lu nekk def naa ko, yuuxu naa, xatraayu naa, def naa lu nekk, ñu tee sama gémmiñ bi. Kenn ki jàpp ma di ma simi, keneen ki nekk foofu di jël loxoom, baaraamam bi di ko dugal sama awra yi, keneen ki jàpp sama ween yi, ñu nekk fa di def yu leen neex. Man dama jàppoon ne sax dañ may kiyee rek, après ñu bàyyi ma ma dem ñibbi. Mais journée bi yépp ku nekk tëddee na ma. Ku ma tëddee, keneen ki jël, ku ma tëddee, keneen ki jël, ku ma tëddee, keneen ki jël, ñu jàppee ko noonu. Mën naa ne toog naa fa lu mat 4 jours yoo xam ne xam naa samay waa kër ñu ngi doon ma wër ba déclaré que ne dama réer. Ñoom ñu chaque jour ñeen kenn ki bu demee jëndi lekk ñëw toog, keneen ki génn. Dañ doon doxi seen soxla ñoom ñëpp, mais man mënuma woon génn. Foofu lañ ma tëjoon. Saa yuñ xëyee di ma def lu leen neex, di ma def lu leen neex. Jour bi may rëcc di daw di dem, kenn ki mujjee woon naa ki, ndax dañoo demoon xawma soirée xawma. Kenn ki mujjee woon ci bunt bi moo fàtte tëj bunt bi, ma ñëw jàll génn. Te bi may dem, mën naa ne ci escalier yi laa taxaw rek daanu. Ñenn ñi nekkoon ci kër gi ñooma mujjee jël yóbbu ma hôpital. Bi ma yeewoo hôpital, ndekete yow ñooñ dañoo luwe woon foofu pour une semaine, xamuñu leen, xawma dara. Noon laa def ma am ëmb ci. Bi ma loolu dalee nag, ñu ne ma il faut ma avorté, ndax loolu wóorul, ay risque lay am ci man. Mënuma ko woona def, mënuñu ma ko woona defal, ndax médecin yi duñ ko nangoo def. Ñu toog jàppee noonu, jàppee ko noonu, jàppee ko noonu, ba benn jour sama nijaay jël si ma, yóbbu ma dëkk ba. Su ma delloo dëkk ba, ci laa fa nekk, nekk fa, nekk fa ba bés bi nga xam ne 9 mois yi mat na, ci laa am doom.